Dinañ xam ni ñaaw làmmiñ du ndam en fait ci réew mi. Réewande du loo xamante ni dañ koy jaay, parce que ñëpp mën nañ ko. Mais bon, am na foo xamante ni boo ci tolloo rek da ngay sant Yàlla, parce que bon, voilà, mënatoo def lu bëri, da ngay sant rek ak di nangu que ni voilà, lii moom mënut a ñàkk quoi. Bon, dañuy commencer waxtaan bi rek déjà mooy ci affaire yi, ci insulte yi yi nga xamante ni bon, maa ngi koy partagé depuis démb pratiquement ci sama page Facebook. Pourquoi d'abord? Parce que en fait démb dama toog ay lan, ay lu mu tudd, ay 20 heures, voilà, 20 heures exactement, non, astafurlah, du moins 19 heures, ba may yéeg plateau Walf, damay yéeg si plateau juste ma jot trois appels yoo xamante ni bon, enregistré ma seen numéro, ma jot leen ci lu mu tudd, ci kii bi, ci WhatsApp bi. Ça m'a paru bizarre. Bon, jëluma ci kenn pratiquement, puisque déjà ma ngi woon studio, te bu ma nekkul woon studio sax du ma ko jël, parce que numéro boo xamante ni xamoo ko, xamuloo, du ñëw rek di permettre di la woo WhatsApp. Au moins dina la envoyer message sax ni la man la diw, doogaa lay woo WhatsApp. Alors pour toutes ces raisons jëluma. Après kenn ki message ni Pape Makhtar, non, waxu sax Pape Makhtar, dafa ni bàyyi nga xeesal teg ci saaga. Mais ah d'accord, donc lii du loo xamante ni voilà, du lu normal en fait, du comme ni nga doon jotee ay menaces ak ay saaga, mais bii c'était coordonné, parce que trois personnes ñëwandoo ci saa si, même instant bi, c'était quelque chose de coordonné, de préparé. Alors ñu def émission ba pare, man bon, ma xool après gis ay saaga ak ay menaces, gis ay audio yu dul jeex. Bon, ma jël téléphone bi teg ne du ma tere def sama liggéey, ah, ma def sama liggéey correctly. Ku seetaan émission bi dem xool ni bàyyiwuma ci sa xel. Bon, après ma dugg si oto bi, après di commencer di lire message yi. Le plus souvent nag bu may lire damay reetaan quoi, parce que bon, affaire yi, saaga yi, parfois nga dégg koo xamante ne dafay bëgg saaga te du mën a saaga, di wax ay wax yoo xamante ni à la limite dafay friser le ridicule. Donc waaw, ma lire ko. Après bon, son premier réflexe mooy, comme tous les Sénégalais, ah, mooy bon, est-ce que duñu porter plainte, puisque quand même bu nekkoon par exemple de façon isolée, comme ni ñu ko tàmm di defee, benn nit kese mooy taxaw fële woo la wala envoyé le message saaga la, y a pas de souci. Mais lii boo dégloo tuuti di nga xam ni que c'était coordonné, c'était préparé. Alors ma ni bon, dëkk bi dañu ni dëkk yoon la, est-ce que du ma porter plainte, comme nu ko ni ngeen koy waxee, ah, porter plainte. Ma toog tuuti xalaat, ma ni wax man, y a même pas 2 jours, Moustapha Diop a eu ce même problème. Moustapha Diop, suñu DG Walfadjri, journaliste, a eu ce même problème. Dañuy jël numéro téléphone am dugal ko ci benn groupe. Heureusement pour moom, groupe bu ñu dugal numéro téléphone am, dafa am koo xamante ni dafa capturer message bi, envoyé ko ko en privé, ni ko sa numéro téléphone nañu partagé. Bon, Moustapha Diop moom mu dem ci yoon, moom dafa préféré dem ci justice. Ba mu demee foofu, lu ñu ko wax que da nga fiy bàyyi sa téléphone, non, du moins da ngay arrêter utiliser WhatsApp boobu, ñoom dinañ mën ay enquête. Boobu ba tey peut-être mën na une semaine, wala bu ko matul tamit ñu ngi jëm ci une semaine, dégguma ci benn arrestation. Encore que dañ ko ni dañ ko suggérer mu change. Alors désolé de live bi dafay dagg, mais bon, xaaral ma reprendre li ma doon wax. Alors ba ma jotee message yi, bon, c'est un premier réflexe comme tout Sénégalais moo nekkoon xalaat dem ci yoon, maanaam jël message yi, voilà, yóbbu ko police, porter plainte, wala nga dem cybercriminalité, wala nga dem fi nga xamante ni mooy xaw ma lan, données personnelles. Alors si la fàttali ko ni Moustapha Diop, il a eu pratiquement le même problème, parce que dañu jël numéro téléphone am dugal ko ci benn groupe. Bañ ko dugalee ci benn groupe, am ko capturer message bi, envoyé ko ko, xamal ko ni jël nañu numéro téléphone am dugal ko ci groupe bi, aussi joxe ay ordre pour que nit ñi ñu porter nit ñi ñu kii ko, lu mu tudd, nit ñi saaga ko ak yooyu. Moom bon, comme tout Sénégalais et tout bon citoyen, mu dem saisir justice. Ba mu demee, li ñu ko suggéré mooy mu arrêté utiliser WhatsApp am, changer WhatsApp ak beneen numéro de téléphone, le temps ñoom ñu mener seeni enquête. Bon, man kon pratiquement bu ma demoon, même chose dañ may wax, maanaam demal nga bàyyi fi WhatsApp bi, nga utiliser beneen WhatsApp, le temps ñoom ñu def seeni enquête. Je me suis dit bon, enquête, ok, enquête boo xamante ni pratiquement du mujj fenn, puisque c'est pas la première fois ñuy saaga nit.
C'est pas la et malheureusement du doon la dernière fois. Dinañu saagawaat, dinañu saagawaat, dinañu saagawaat. Mais sama WhatsApp boobu, bu ma ko bàyyee ak ñoom, dinañ si am accès. Donc ñu xamul ni man changé naa WhatsApp, di ma envoyé message. Bu ñu ma envoyé message, dootul ñëw ci man Pape Makhtar Diallo, mais si ñoom lay dem. Te sama message yooyu, peut-être man bëgguma ñoom ñu xam ko. Sama message yi nga xamante ne dama koy jot, bëgguma peut-être mu dem ci loxo ñoo xamante ni, voilà, man awma ci ñoom benn confiance. Alors loolu bokk na ci lu tax ma ni du ma def loolu, parce que démarche bi Moustapha Diop def, gisuma ci mu am résultat, wala en tout cas gisaguma ci résultat. Peut-être dina am ci résultat, mais man gisaguma ci résultat, parce que yaakaar naa ni vraiment nit ki ñi ngi koy saaga, numéro yi ay numéro yi ñu mën a identifier la. Yow amoo loo ko suggéré lu dul da ngay changer WhatsApp ay yu kenn xamul. Loolu, je pense pas que mu doon solution, parce que pour deux raisons. Premièrement, dafay mel ni que yow da nga abdiquer, que da nga daw en fait, que menace yu ñu lay def wala saaga yu ñu lay def déranger na à telle sorte que yow, voilà, da nga obligé changer numéro de téléphone wala changer WhatsApp, parce que en fait ñoom dañ la dañ dañuy réussir li ñu bëggoon. Man ni du ma ko def, du ma ko def, du ma dem fenn, du ma plainte fenn. Et puis beneen affaire bi mooy Pape Ndiaye aussi, toujours à Walfadjri, envoyé nañ ko fi ay série de menaces ak ay saaga. Mi ngi nekkoon ci réseaux sociaux yi, porté na plainte. Bu nekkee yéen xam ngeen fu mu mujj, ngeen wax ma ko. Chaque jour ngeen dégg nit ki ñu koy waxal du n'importe quoi, ñu koy saaga, ñu koy wax leneen ak leneen ak leneen, mais du mujj fenn. Donc boo demee foofu, lan ngay def lan? Donc ñi may naan porter leen plainte, dañuy mel ne dañuy fàtte ci réew bu ñu nekk, parce que réew bi ñu nekk nekkul réew boo xamante ni dañuy garantir li nga xamante ni mooy égalité devant la justice. Bu nekkoon tey jii par exemple ñëpp ñoo yem ci justice, mais kenn du hésiter dem police wala dem gendarmerie. Mais malheureusement du demee noonu, du demee noonu, parce que en réalité ñi may saaga, saaga yu ñu ma parce que dama leen tooñ wala dama sàcc seen alal wala dama def dara. Dañ may saaga parce que ñoom ñi ngi far ak président Macky Sall, te ñoom dañuy jàpp que ni man je suis trop critique ak le président Macky Sall, te jàpp nañu ni ñoom seule façon bu ñu am wala benn alternative nañu am pour que man ma mën a arrêter li may def mooy nañ ma saaga. Alors donc ñoom loolu nañu nekk di def, parce que jàpp nañu ni loolu kese la ñu mën a def pour man ma arrêter sama liggéey wala man ma changer sama façon de faire. Donc ñoom saaga ñoom pour leneen, saaga bi politique moo tax ñu may saaga, seen appartenance partisane. Ok, ñu bëgg ko defaale aussi ay affaire de ethnie ak ay waaso ki ay xeet. Foofu aussi déjà dama leen di baal ñoom ñi may saaga ñëpp. Te li ci gën a doy waar, bu nekkee déglu ngeen kii lu mu tudd, audio yi ma partagé ci sama Facebook. Alors pourquoi ma partagé ko aussi? Parce que je vous prends en témoin. Beneen mbir dafa am, c'est-à-dire di da ngay toog, man combien de fois laa toog ni damay jot ay menaces, damay jot ay insultes, mais da ngay wax ñu la non non, way da ngay victimiser wu, li ngay wax nii teguwul fenn, kenn saagaw la, kenn menacé wu la. Je me suis dit bon, d'accord, comme léegi réew mi mënoo am yoon ci dëkk bi, mais je prends le peuple à témoin, aussi simple que ça. Saaga nañ ma, man mënuma ci dara, du ma dem ci kër kenn di xeex ak moom wala di xuloo ak moom. Li ma mën mooy ni leen askan bi de, man am na ay nit ñoo xamante ne dañ may saaga tout simplement parce que dañu far ak président Macky Sall, te peut-être jàpp nañu ni man damay yàqal le président Macky Sall, donc ñoom war nañ ma mën a éliminer. Te niñ ma mën a éliminer mooy juste ay saaga kii, ay menaces kii, voilà, mooy loolu. Bien que menaces yi nekkul menaces yoo xamante ni man dama ko jël à la légère, jàpp naa ni menace moom menace la. Maintenant li ma ci war a def, bon bref, loolu du ma toog fii di ko wax. Alors saaga nañu, def nañu lu ñuy def, mais man dama leen di jégal, parce que tout simplement pourquoi? Boo xoolee ñii di saaga ñëpp, kenn du ci xale. Ñii di saaga ñëpp, kenn du ci xale. Te le plus souvent ay samay mbokku, mën naa ni mbokk sax, samay mbokku pël nañu. Buñ lay wax da ngay dégg accent bi, nga xam ni dafa am fu ñu far ci wàllum waaso wala yooyu noonu. Ñooñu dañ leen gëmloo que ni, parce que en fait man ñooñu ay victimes laa leen considéré. Dañ leen gëmloo que man Pape Makhtar Diallo dama bañ la président Macky Sall, que dama bañ pël yi, dama bañ lii ak lii ak lii, te du ma sénégalais, étranger laa bu nekk ci réew mi, ba pare bëgg taal réew mi parce que bëgguma askanu pël yi ak yooyu noonu. Ñoom aussi ñu nekk ay pël, sentir frustration par rapport ak ñoom lu ñu leen expliqué.
Ñiy jël ay vocal di saaga wala di wax du n'importe quoi. Moo tax ma ni ñooñu dem leen di jégal, parce que duñu lenn lu dul ay victime. Victime kese nañu mën a doon, te moom nañuy continuer di doon ci histoire bi. Moo tax man ñooñu duma leen wax dara, parce que dañ leen manipuler en fait. Te ay mag nañu, mag yoo xamante ni wax dëgg Yàlla waroon nañu mën a am leneen lu ñuy def comme yitte, mais lu dul jël téléphone jàmbur di saaga ak di menacer, te xamuñu lu leen ci mën a fekk. Mais bon, beneen affaire bi aussi, quelque part dañu am benn garantie que ni dara du leen ci fekk, parce que kan moo leen jox sama numéro de téléphone? Mais jëluñu ko ci mbedd mi. Kan moo leen coordonné, ñii waxandoo même chose, ñii envoyé ndoo pratiquement même chose? Mais dafa am ku ne ci ginnaaw. Ku ne ci ginnaaw nag peut-être moo leen garantir benn façon, benn sorte d'impunité, ba ñoom aussi yaakaar nañu ni lu leen neex def, que dara du leen ci fekk. Soit y a pas de souci, nañ def lu leen neex, nañ saaga, nañ wax. Mais beneen affaire boo xamante ni aussi bëgg naa ko wax balaa ma koy fàtte: Pape Makhtar Diallo, buñ ko saagaa du dara en fait, parce que Pape Makhtar moom, entre guillemets, du nit. Tey jii, à la place de Pape Makhtar Diallo, génn leen Pape Makhtar, nga jël benn chroniqueur ici au Sénégal, benn journaliste ici au Sénégal bu bokkul Walfadjri bien sûr. Waxuma la liñ ma jot a envoyé ci saaga, waxuma la appel yi de, un tiers liñ ma jot a envoyé, bu ci amoon benn un tiers bi laal wax, un tiers bi bu ko ci amoon, mais nga dégg Sénégal bi yëpp, ñëpp di ko waxtaane. Nga dégg ñi ñu tuddee société civile commencé dem seen page Facebook di def ay post di naan dañ koy ñaawlu. Nga dégg ñeneen ñi aussi, xaw ma ay kuréelu journaliste ak yu kenn xamul, génn commencé di naan dañ koy ñaawlu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu nekkee Pape Makhtar Diallo la moom, ok, moom du nit, moom nañ saaga, nañ ko saaga ndey, nañ ko saaga papa, nañ ko leneen ak leneen, mais ñoom seen yoon newu ci. Gis nga naafeq bu nekk ci réew mi, hypocrisie bu nekk ci réew mi, moo tax ba Sénégal du gaaw a avancé, parce que dafa am ñoo xamante ni dañu am problème personnel ak Pape Makhtar, te man xawma ban problème la. Mooy ñi nga xamante ni ci weeru koor gi passé, ba ma defee émission ak Souleymane Ndéné Ndiaye, ma koy tooñ, saagaw ma, waxuma ko wax ju rëy, lu dul ni ko avocat bu gañul benn procès. Et le but vraiment, c'était du sarcasme en fait, maanaam malak quoi. Ba mu ko waxee loolu, mais ñu dagg parti boobu, nga dégg naa fekk paa yu ñàkk fayda yi ne ci Facebook yi, nekkoon fi ay ancien ministre bu wër di taxawaalu jamono ji, nekk di bind ay post. Nga dégg ñu ñu tuddee ay journaliste ñàkk xorom, kenn xamul leen, parce que ay aigri nañu, nekk aussi ci Facebook bi di jaay naafeq, lu ne ñu bind ko. Waxatuma sax ñu ne ci Facebook, mais loolu vendredi la woon, xaw ma, je pense, waaw, vendredi la woon bu ma juumul, lundi nekkoon férié, wala bu nekkul woon férié da, en tout cas weekend bi c'était un long weekend, wala mu nekkoon vendredi, samedi, dimanche daal, lundi. Mais en tout cas jour ouvrable bi ci topp, RFM, dama leen di citer, ah, mën nañu xëyee, i rajo mën nañu xëyee, am yeneen journal bu mel ni quotidien bu Madiambal Diagne bind ay article ci man, parce que tout simplement nee nañ dama manque de respect ki nga xamante ne mooy Souleymane Ndéné Ndiaye, parce que dama ni avocat bu musta gagné benn procès. Tey ñi ngi saaga sama ndey, ñi ngi may menacé de mort. Am na koo xamante ni dafa wax carrément que ni ci benn période mi ngi doon wër sama adresse ak sama numéro, fay na sax ay nit pour ñu mën a am sama adresse ak sama numéro téléphone, bu ma gisoon daf may rey. Mais comme Pape Makhtar Diallo la, bu dundee bu deewee, y a pas de souci quoi, moom du nit. Doo ci dégg kenn ku ci wax, doo ci dégg presse en ligne bi, parce que presse en ligne bi, man waxuma booy yi nga xamante ni ñooy reporter yi ak ñooy def émission yi ci plateau télé yi, ñooñu samay père nañ, samay morom nañu, ñooñu aw maag ñoom benn problème. Mais seen ay patron, problème yu ñu am wala problème yu ñu bëgg am ak man, man lijjantiwuma ko. Ñooñu bu nekkee créé nañ seen polémique bopp, parce que ñoo koy créé, ñoom ñooy ñëw benn histoire ñu ni waaw, Pape Makhtar Diallo humilié par tel, wala Pape Makhtar Diallo xaw ma lan ak lan, c'est-à-dire mosuñu bind benn titre boo xamante ni titre bu baax la ci man Pape Makhtar Diallo. Def naa Sen TV 4 ans bu ma juumal, Walfadjri maa ngi fi def, waaw, def naa fi un an di dem. Dem leen ci site internet yi, ngeen xool nëgëm di ngeen fa mës a fekk benn article boo xamante ni ci Pape Makhtar Diallo la, ñu waxal ko lu baax. Li ñuy reprendre ci samay interview wala li ñuy reprendre ci samay émission mooy Moment yi nga xamante ni ñoom dañuy jàpp ni polémique la, ñu jaxase ma ak Sénégalais yi, parce que li ñuy bëgg mooy ni Pape Makhtar Diallo nit ku incorrect la, Pape Makhtar Diallo nit ku réew la, nit ku xamadi la. Tey jii yaakaar naa ne bu nekkoon dëgg rek moo leen taxoon a jug, ñoom journaliste nafeq yooyu doon nekk ci Facebook bi, te ñoom ñëpp xam naa leen, te du ma wax. Ah, am na ñoo xamante ni xam naa lu ñu doon def ba ñu ne presse écrite bi di bindal ay jigéen yoo xamante ne mosuñu jàng, ñu leen di bindal ay articles, ñu leen di fay. Xam naa, man ci dëkk bi laa juddoo, màggee fi, donc lu bëri xam naa ko. Nit dina ne Facebook di wax di rëy làmmiñ, te man ma xam ko carrément, te moom xam na ni man xam naa ko, mais du ma wax parce que bon, damay jàpp que ni du ma wàcc si niveau ñoom naa fekk yooyu noonu. Mi journaliste bi nga xamante ni dafa doon nekk saa yu déggee Pape Makhtar Diallo mu dem post Facebook naan way insolence ak arrogance ak xawma lan ak lan, war nañu xool ñu ne ci télé yi. Mi société civile ñi nga xamante ni dañu woowee seen bopp ay lu mu tudd ay membre de la société dite civile, mii ñi nga xamante ni dañu yore ay télévision wala ay rajo, ñooñu tey jii yaakaar naa ne waroon nañu mën a intéressé wu ci saaga yi nga xamante ni ñi ngi ma koy def depuis démb à 20 heures et de façon coordonnée. Mais malheureusement du man, parce que Pape Makhtar du nit moom, bu nekkee moom la rek lu ko dal baax na. Loolu en fait moom moo fi am. Bu nekkoon encore une fois fii am na fi benn présentatrice, femme bi yore télé mbële, mais benn insulte nañ ko envoyé Facebook bu ma juumul, mais ñu def ko débat, toog di ci wax, di ci wax, di condamné ku ne wax, ku ne wax, ku ne wax. Man envoyé mi ngi ci Facebook bi, jarul sax may naan ay dem leen koy tegal saaga yee ngi noonu. Te maa ngi jégalu, ah, parce que gis nga boo liiree benn saaga sax da nga dul am envie liiraat beneen saaga, parce que da ngay doyal. Te ñu ko doon lire ci sama page, dañu dem ba benn instant sax maa ngi sentir que ni affaire bi da leen di gêner. Man leen d'accord, yéen ñi nga xamante ni quelques messages kese laa leen envoyé, parce que mënu ma leen envoyé message yi ne ci téléphone bi yëpp. Affaire bi toll na leen foofu. Imagine leen koo xamante ni depuis démb 20 heures ñi ngi jël ay numéro de téléphone am, ku nekk di ko woo. Man da ngay woote, damay décrocher rek, def haut-parleur, bàyyi la noonu, nga wax a wax a wax, saaga, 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 saaga ba doyal, coupé, ma tegaat noonu téléphone. Téléphone mënut a am charge, parce que dañ lay woo depuis démb 20 heures di la saaga ndey, di wax du n'importe quoi, te du mujj fenn. Mais loolu yëpp doo ci dégg benn condamnation. Naafeq yi nga xamante ni dañuy wër di dundee Pape Makhtar Diallo, bu waxee dara ñu naan way xaw ma insolence, arrogance, doo leen ci dégg ñu condamné, doo ci dégg benn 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 mi association mi lenn, doo leen ci dégg, parce que tout simplement ay naafeq nañu. Te yàgg naa leen koy wax, et c'est pas la première fois tey jii may jot ay menaces ak ay saaga. Yàgg nañ koy wax, ñuy naan non, da ngeen di wax noonu parce que da ngeen di victimiser wu. Mais tey doo leen ni Pape Makhtar moom moo créé ay saaga di saaga boppam, doo leen ko wax fenn, parce que yéen ko gisandoo seen bopp. Plus de 30 personnes, ku nekk di la message, ku nekk di la woo. Te ñu ñeneen ñi nga xamante ne aussi amoon nañu intention woo ma ak message ma, lenn moo leen te mooy gis nañu ni que damay partager seeni message, ñu ragal seen numéro téléphone nekk ci réseaux sociaux yi. Loolu kese moom moo tax ba ñeneen ñu arrêté. Mais sinon bu ma partagé wul woon message yi, jël li nga xamante ne mooy le peuple Sénégal à témoin, mais da nga doon gis ay plus de, waaye di nga jàpp ni ay 100 personnes dinañ la woo di la saaga, di la menacer. Mais loolu nag moom moo commencé am ci réew mi. Moo tax ma ni bon, il fallait que ma leeral leen lan moo tax en fait niw ma damay plainte, parce que wax naa leen ko sànq, boo plaintee kan ngay plainte? Mimi Touré moo toog te moom moo nekkoon ci ñoom ni dañu am benn cellule boo xamante ni ay saaga kat a fa ne. Donc ñoom ci biir Benno Bokk Yaakaar dañu am benn cellule boo xamante ni dañuy jéggi saa dugal fa ay nit ni leen aca dem leen ngeen saaga ji diw, dem leen ngeen def ci lii, dem ngeen ngeen def ci la. Mais d'accord, bu nekkee ci ay commentaire la yam ci ay Facebook, ay YouTube, amul problème. Bu nekkee dañuy fay benn site ni ko Pape Makhtar bu waxee lii nga dem ni Pape Makhtar humilié par diw, amul problème. Mais jël numéro téléphone jàmbur bi nga xamante ni dafa privé, dafa personnel, jël ko jox ko ay nit pour ñu koy saaga, loolu yaakaar naa ni vraiment waroon nañ fa bañ a yegg. Mais bon, dañuy xam ni rek voilà, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que bu ñu waxee saaga yeeg yi nga xamante ni dañ koy dund te man mënuma ko comprendre, mais Di nga gis à côté benn kilifa romb la fenn, taxaw nga taxaw wala mu taxaw loola, mu tàllal la ay loxoom ñaanal la. Wala nga gis ay nit ñoo xamante ni xamoo leen fenn, ñu toog di la défendre wala di la waxal lu baax wala di la ñaanal lu baax. Donc à côté boo gisee loolu, da ngay jàpp que ni voilà, da ngay sant Yàlla, parce que ñun en réalité, man en ce qui me concerne, bu nekkoon bëgg lu yomb, yaakaar naa ni oto bi gën a rafet Sénégal lay dawal. Bu nekkoon bëgg lu yomb, kenn du ma ëpp teraanga ci réew mi, ndax bu nekkee fit am naa ko, bu nekkee wax Yàlla mun jagleel na ma ci tuuti, bu nekkee bind mën naa ko. Ban may njëkk xam, ñi ma njëkk xam, njëkk ma suivre, ñi ngi ma xamee ci ay contribution yu ma doon def autant Walf Quotidien la doon dugg ak Tribune. Ñi ma njëkk xam ci loolu nañ ma xamee. Après nag si laa commencé di dem ci ay yenn plateau yi, alors que autant j'avais quoi, 21 ans jëm 22 ans. Donc tey bu ma bëggoon lu yomb rek, maa ngi yore sama teranga, maa ngi def leneen ak leneen, di dund leneen ak leneen. Mais dafa am loo xamante ni dam ko sas sama bopp, te am ay wayjur yoo xamante ni dañ ma ci yar. Man sama papa magum jëmm la. Boo demee tey ji marché, di nga ko fa fekk muy liggéey. Boo ko nuyee toogal, mun la du toog. Sama yaay magum jëmm la. Boo demee marché aussi fekk ko muy liggéey, boo ko nuyee toogal, mun la du toog. Parce que man ci loolu nañ ma yar, ci jom nañ ma yar, ci fula nañ ma yar, ci fayda nañ ma yar. Ku xamul loolu, ku say wayjur yarul ci loolu, mais demal nga jooy ko ci say wayjur. Ku ñu xamal ay affaire de lu mu tudd, ku ñuy jaay ay matériel, koo xamante ni ay affaire yu ñàkk fayda nañ koy jëndee, mais kooku na dem plaindre ko ci ay wayjuram, parce que ñoom ñoo ko xamalul àdduna. Man dama sant Yàlla ba ma Yàlla boolelee ay wayjur yoo xamante ne dañ ma xamal àdduna. Korité bii passé, te loolu boobu musuma ci wax, dinaa leen ko wax, mu nekk révélation pour yéen. Bu ñu ñëwee une semaine avant la Korité, en tout cas yaakaar naa ne une semaine moo desoon ci Korité bi, ñu nekkoon ci weeru koor, vers 21 heures wala 22 heures yooyu, am benn copain, du ma tudd turam, mais xam naa ne dina reconnaître boppam, woo ma ni ma dam la soxla de. Ma ni ko lan la? Mun ma dafa am ko la soxla, mais il faut que ñu daje. Ma ni ko man maa ngi nii Kër Massar, ci meer laa demoon nii, donc bu may ñibbi dinaa jaar. Ñu jaar, mu ni ma fan ngay jaar? Man ko péage bi bien sûr. Ñu daje ci EDK bi nekk Pikine. Mu gaare otoom, ma gaare sama oto, mu dugg sama biir oto. Moom copain bi ni ma: bon grand, li ma la doyee du lenn, Amadou Sall, doomu président Macky Sall, moom moo la soxla. Amadou Sall, doomu président Macky Sall, moom moo la soxla. Loolu la ma wax, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais loolu la ma wax. Dafa ma ni Amadou Sall, doomu président Macky Sall, moom moo la soxla. Man nga doomu président Macky Sall, Amadou Sall, xanaa dafa maa bëgg noq. Man li may wax président bi ba loolu la bëgg fay. Mun ma noonu, dafa bëgg pour que peut-être nga wàññi xadar beeg yooyu noonu. Li may wax ni moom peut-être dina ko dégg, te maa ngi xaar kenn weddi ko. Loolu moom damay xaar kenn weddi ko, parce que bon, du ma wax sax leneen ak leneen, mais damay xaar loolu juste kenn weddi ko. Man ko ah, Amadou Sall de, wax dëgg Yàlla, sénégalais ni yeneen sénégalais. Bu nekkee dafa bëgg waxtaan ak man, jox ma ay information, y a aucun souci. Mais quant à wax ak man pour jéem a influencer man sama façon de faire ak sama façon de xalaat, na xam ni moom papaam sax mënul lool ci man. Wallahi azim, billahi wal kitaabi. Te au delà de waat yi may waat, maa ngi xaar kenn weddi loolu. Amadou Sall bu ko neexee mu ni yónniwul kooku, xamul kooku, gisantewul ak kooku. Mais en tout cas nit ñëw na ni ma Amadou Sall daf la soxla parce que dafa bëgg nga wàññi sa xadar ci lu mu tudd critique yi nga xamante ni da nga koy def président Macky Sall. Li ma ko tontu mooy moom papam Amadou Sall mi Macky Sall munul tax man ba ma changer sama façon de gis-gis, parce que man li may wax mën na doon dëgg comme mën na bañ a doon dëgg, mais li ma gëm lay doon. Mais nit du ñëw taxaw fële di ma naan waxeel nii ma may la lii wala waxeel nii ma defal la nii. Nit amul boobu sañ-sañ. Waa ji ni ma d'accord, amul problème. Bon, mu commencé changer parce que il s'attendait peut-être pas Ma tontoo ko noonu, mu changé carrément ni muy waxee, ni ma non, xam nga man xam naa ni sax waa ji mënul la jënd, xam nga lan ak lan ak lan, mais bon, peut-être waxtaan la rek. Man ko amul benn problème. Bis boobu laa ko gëj a di gis, bis boobu laa ko gëj a dégg, parce que li mu doon xaar, man xaw ma woon. Nit doo ñëw di ma naan Amadou Sall daf la soxla, xaw ma da ngay enregistré, xaw ma enregistré woo, ma lay wax loo xamante ni après di nga ko retourner contre moi. Man wax na, ma tontu ko li ma gëm. Nee naa ko bu nekkee Amadou Sall en tant que sénégalais comme yeneen sénégalais ñu may fekk buntu Walfadjri wala feneen ak feneen, ni ma Pape Makhtar dama la soxla parce que problème bii ak bii ak bii, amul benn problème, parce que man sénégalais laa ko jàppee, jàppee ma ko leneen. Mais bu nekkee moom dafa yaakaar que ni moom mën na fexe ba man ma changer ni may doxalee, moom dafa réer. Te gis nga liy wane li may wax nii, dafa am beneen mbir boo xamante ni dam leen di wax ngeen bàyyi xel ci une semaine avant la Korité, parce que ba mu ñëwee daf ma ni yow la ak beneen journaliste bu nekk ci beneen télé, du ma wax turam. Beneen journaliste boobu, bizarrement, dama toog, wallahi azim, 2 jours nañ ci teg, ma dégg beneen journaliste boobu nga xamante ni ak critique woon ci Macky Sall commencé di critiquer ki nga xamante ni mooy opposition bi ak Yewwi Askan bi. Jamono jooju yaakaar naa ñu ngi doon waajal local yi. Ma ni wa waaye saa yi moom lan moo changé ci mbiram? Lan moo tax saa yi moom barki démb mi ngi commencé doon attaqué, wala temps yëpp mi ngi doon attaqué ñi nga xamante ni ñooy pouvoir bi, mais comme ça mu jéggi saa di attaqué opposition bi, te li muy wax nii dara teguwu ci. En fait, bu nekkoon sax loo xamante ni lu logique la sax ñu nangu quoi, mais ay attaques yu gratuites, ay wax yoo xamante ni boo ko déggee nga xam ni kii ay waxu jaxase la ak waxu salteel. Ma ni bon, sama yoon newu ci. Bu nekkee moom, parce que indi woon nañu turam ci man, bu nekkee moom accepté na li ma bañ ba mu dem ñu jox ko, mais c'est son problème. Mais man xam naa li ma xam, te loolu rek wax dëgg Yàlla doy na firnde ci li may wax. Li may wax loolu rek doy na ci firnde. Dem leen ngeen xool ay archives une semaine avant lu mu tudd la Korité. Xam nga ni gars yi dañoo ay bandi nañu. Une semaine avant la Korité dëkk bi day dëgër. Xam nga dañuy naan gars yi moom boo leen woowee ni leen, parce que gëmuñu dara, boo leen woowee proposer leen de l'argent, dañuy accepter dem. Man saa waay bu may Korité 1000 francs sax, mais sama 1000 francs yooyu laay Korité. Man ay affaire de loolu mënu ma ko dund. Grand nga di fen rek. Waa d'accord, mais gis nga li may wax nii kon fen yi jub la, parce que au moins li may wax, wax naa ko ba teg ci ay affaires yoo xamante ni nit mën na ci bàyyi xel, te nit bu nekkee xelam rek bu seetloo dina ko gis. Donc pour dire que ni vraiment revenir à ci li taxoon may doon def interview bi, maanaam interview li tax ma doon def live bi, lenn kese la déjà pour wax que déjà lan moo tax porté ma plainte, parce que du cas bu isolé, du première fois aussi nañ may saaga, de première fois laa jot ay menaces, bien que menaces yi léegi la gën a sérieuse, parce que koo xamante ne nee na fay na ay nit pour mu wut sama adresse, fay na ay nit pour mu xam fan laa dëkk, pour moom mu rendi ma. Yaakaar naa ne bu ñu nekkoon ci réew dëgg dëgg dëgg, doo toog tey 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 te doo gis Facebook ñëpp di ko condamné. Mais malheureusement, encore une fois, kenn du ko def, parce que Pape Makhtar mooy victime bi, te Pape Makhtar déjà jàpp nañu ni ku xamadi la, ku réew la, luñ ko def baax na ci moom, luñ ko def dagan na. Ñoom loolu nañ jàpp. Alors beneen affaire bi aussi, boo porté plainte dañ leen naan nga changé WhatsApp le temps ñoom ñuy def seen enquête. Boo changé WhatsApp, ñoom am nañ lu ñu bëgg. Te ñaata nit a fi jot a porté plainte ci ay saaga ki ay menaces, mujjul fenn? Pape Ndiaye def nañ ko fi ci période bi muy wax ci Adji Sarr, menacé ko, menacé, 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 mujjul fenn. Pape Sané ci la dëkk, Moustapha Diop maa ngi leen di expliquer léegi ay affaire am. Donc loolu yëpp bu amee ci réew mi, ngeen ni ma dem jël ji même yoon boobu noonu, du ma ko def, parce que man j'ai horreur di def loo xamante ni du am benn finalité. Def pour def, du ma ko def, du ma ko mës a def. Alors leneen li aussi may ñaawlu li nga xamante ni mooy taxawaayu ñenn ci ay journaliste, te barki démb rek ca weeru koor ga boo fi amee incident bu ndaw ci diggante man ak Souleymane Ndéné Ndiaye, te avant émission bi di jeex incident bi sax réparé nañ ko, parce que man li ma ko waxoon nee naa ko je retire mes propos. Mais malgré que man ma retiré samay propos, malgré que Fin wu émission bi, Souleymane Ndéné Ndiaye ni non non, je comprends, daf ma doon kii, man aussi dama ko doon kii. Malgré tout cela, terewul ñoom ñu jël seen ay lu mu tudd capture vidéo bu ndaw boobu, dugal ko ci seen ay groupe di fen. Non seulement dugal nañ ko seen ay groupe di fen, ñenn ñi dem seen page Facebook di fen, ñeneen ñi aussi dem ci seen ay rajo naan dañuy def ay dossier ci loo xamante ni dama ni avocat bu musul gagné benn procès. Man de musuma traité invité de fumier, musuma traité invité d'imbécile, musuma saaga benn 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 invité. Lenn rek laa wax: gagné woo procès. Ba ci DG wu CNRA, waajoo ñuulal bopp bi, moom dafa génn ci boppam, moom aussi def sortie, mooy ba ñuy def seen dossier boobu, parce que en fait jamono jooju dañu nekkoon ci tentative de liquidation. Neewoon nañu ni kii moom, comme dafa leen di déranger, nañ ko jéem a liquider, nañ jaar ci situation bi ñu liquider ko. Ñu xëyee ma RFM ak i rajo xëyee ma. Tey jii yaakaaroon naa ni ñoom ku ñu gisul say saaga yi da ngay wax loo neex. Dégg nañu ni Pape Makhtar Diallo ñu ngi koy saaga de manière ak de façon coordonnée. Ay nit ñu ngi koy saaga, am na ñoo xamante ñu ngi koy menacé, mais doo ci dégg kenn wax ci. Du journaliste yooyu ma la doon wax nekk ay naafeq, nekk ci réseaux sociaux yi, lu Pape Makhtar Diallo def ñu dem di commenter, jàppee seen bopp ay intellectuel te xamuñu dara. Mën naa leen jàngal, bu nekkee bind mën naa leen ko jàngal, te xam naa leen ñoom ñëpp. Du ñooñu, du ñi nga xamante ni dañ tuddee seen bopp ay société civile, du kenn koo xamante ni dafa doon critiquer Pape Makhtar Diallo bërki dem parce que dafa yaakaaroon ni dafa arrogant wala dafa insolent. Ñoom ñëpp doo leen dégg mukk ñu wax bu nekkee Pape Makhtar nañuy insulter, bu nekkee Pape Makhtar nañuy menacer de mort, bu nekkee aussi numéro téléphone Pape Makhtar nañuy jël di ko partager, doo leen dégg mukk ñu wax ci, parce que Pape Makhtar moom mooy cible bi. Pape Makhtar moom dafa nekk koo xamante ne dañ ko war a abattre. Loolu tey jii loolu laa bëggoon bàyyi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi aussi di attirer attention wu Sénégalais yi, surtout yéen ñi nga may suivre. Foo leen gisee ma def sortie, doo leen mës a dégg Pape Makhtar wax na loo xamante ni lu am solo, lu am njëriñ. Mën naa def émission wax 4 heures de temps, xam nga la nañ siy jël. Fu ma invité waxee loo xamante ni waxuma ko wax, man ma riposte, musuma attaqué nit. Je défie quiconque mu indil ma benn preuve ni ma da nga attaqué diw. Waa jooju xaw ma sax nit la du nit. Waa jooju noonu ma doon weranteel fële Sen TV, bu ma amee leen lu muy rëcc sama àdduna mooy toog ak waa jooju muy wax may wax. Loolu la. Waa jooju ba ñu werantee noonu ba pare, man nañu mujj jël def ma en fait voilà, def ma bouc émissaire bi, alors que ku suivre émission bi yëpp wax na ma lu ne, lu mu wax ma ni ko d'accord, lu mu wax ma ni ko d'accord, di acquiescer. Ba mu nii dafa ñëw sama kër di raam parce que dafa jommi ci sama salon. Kooku dafa xamul fi ma dëkk en fait. Buy wax loolu dafa xamul fi ma dëkk. Dama jommi ci salon am, ñëw sëgg foofu di raam, di ko naan na ma dimbali. Xanaa bu ma doon dem di ñaan ndimbal ci kilifa yi nga xamante ni jamono ji ñoo ngànk pouvoir bi, te ma xam leen, ñuy samay xarit ñu ci bëri, xanaa ci ñooñu laay dem. Te wax naa leen ko léegi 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 léegi, yebal nañu nit, en tout cas yebal nañ ko ak yebaluñ ko, nit ñëw na ni ci turu diw laay ñëwee, te kooku nee na daf la soxla, te yaakaaruma mu ñëwoon di fen. Kooku nee na daf la soxla parce que lenn la soxla ci yow mooy nga wàññi sa xadar. Ma ni ko bu nekkee loolu moo ko tax a jug, jarul ñuy ñëw, jarul ñuy gisee, parce que loolu mënta ne. Moom papaam sax mënul, papaam du saaga, maanaam papaam bi jërite institution bi di président de la République, moom mënul tax man ba ma changer sama façon de faire. Donc vraiment loolu il faut que nit ñi ñu xam ko, il faut que nit ñi xam ni que dafa am ñoo xamante ni ñu bëri au-delà des politiques, ñu bëri ñoo xamante ni la présence de Pape Makhtar Diallo ci plateau de télé daf leen di poser problème. Te bon, man j'y suis pour rien. Bu ma waxee sénégalais yi bu nekkee ñaar wala ñett bëgg ko, mais man je suis pour rien, defuma ko, Yàllaa ko def. Voilà, pertinent waa pertinent naa wala pertinent wu ma, xam naa dara wala xaw ma dara, am naa ay diplôme ak aw ma diplôme, mais j'y suis pour rien.
Bu ñuy mere, nañ dem clamer ji Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ma 100 000 personnes nekkee di ma suivre ci sama page Facebook, mais j'y suis absolument pour rien. Voilà. Donc ñoom bu ñuy amee lu leen metti, nañ ko dem lijjanti ko feneen wala nañ dem clamer ji keneen. Mais du en fait du man defuma loo xamante ni nit ñi day tax ñu bëgg ma, defuma loo xamante ni aussi nit ñi day tax ñu bañ. Sama liggéey laay def. Te wallahi nit loo soxo soxo dina ni kii de wax dëgg Yàlla li muy wax nga ànd cee nga bañ ci ànd, li muy wax da koo gëm. Juum naag juumul, li muy wax da koo gëm. Yéen a ngi fàttaliku sax parfois ba lire ay commentaires ñu ni waa yaa fi fenoon ci affaire kilifa beeg Simon bi, wax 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 ni passeport dañ ko loué. Ma ñëw vendredi boobu, Moustapha Diop commencé ci man poser ma question. Man je m'attendais même pas à cette question. Man ko bon, est-ce que mu ne ma est-ce que da ngay réitérer ses propos? Man ko évidemment, parce que man li ma wax mooy li nga xamante ni moom la Simon wax ci biir commissariat bi bañ koy déglu, moom la Thiat wax. Donc man loolu jàpp naa ni loolu laa wax, te jàpp naa ni loolu mooy dëgg. Le reste nag sama yoon new ci, parce que koo xamante ni tooñ na nit, tooñ boo xamante ni tooñ bu doy waar la, ba noppi kooku tooñ nekk ci biti, ku ñu tooñ ne ci kaso bi, mais ñooñu ils sont capables de tout. Ñi koy revenir tout le temps, tout le temps, tout le temps, boo leen dégg ñu naan wey yaa fi waxoon waxu Simon bi xaw ma lan ak lan passeport, ba ci sax ñoom seen kii bi, seen site yi commencé di partager naan va xaw ma lan ak lan ak lan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu nekkee wax naa ko léegi, Sen TV def naa fa 4 ans doogaa fay jóge, te ba mu fay jógee kenn jéppiwu ma, du borom kër gi. Nee nañ dañ maa dàq. Chaque jour ñu fen seen fen yi tooy tooy xepp toog jàkkaarloo sénégalais waa def nga fi li ngay def ba Sen TV ñu dàq la. Nee nañ dañ maa dàq Sen TV. Bougane bon jarul sax may dugg ci détail yooyu. Sen TV jóge naa fa, def naa fa 4 ans, musuñu ma ni yow yaa fi waxoon lii te lii du dëgg. Ñëw naa Walfadjri ba tey de doo ko dégg, te ñaanuma Yàlla ngeen dégg ko, te gëwuma di ngeen ko dégg, parce que man li may wax sama xalaat lay wax. Te nit ki nag wax dëgg Yàlla am na sañ-sañu wax xalaatam, te wax sa xalaat nag taxut a nga fet, mën nga juum comme mën nga bañ a juum. Donc vraiment loolu laa bëggoon wax pour gars yi xam ko que ni voilà, bu nekkee seen saaga yeeg yooyu dérangé wu ma nullement, te ñoom ñëpp dama leen di pardonner parce que dañ leen di instrumentaliser. Ki leen yónni nag di leen saagaloo, da ngeen ko waroon wax moom mu njëkk saaga yi. Bu nekkee góor la, wax leen ko mu njëkk saaga yi, parce que xam nañu lan moo tax, xam nañu aussi kan moo ne ci ginnaaw, te li mu yaakaar duñ ko wax. Dafa xamul rek, wallaahi dafa xamul. Li mu yaakaar ni dina tax ñu changé ko, dina ko gis léegi ci kanam incha Allah. Dina xam nëgam moom yónni ay nit instrumentaliser leen ni leen dem leen ngeen attaqué ji ko, dem leen ngeen saaga ji ko. Nëgam loolu dina def effet ba dina tax man ma soppi sama façon de doxalin, ba li ma bëggoon a def ak li nga xamante ni war nañ ko def ci yeneen ay dossier duñ ko ci def. Mais dañuy sonal seen bopp, dañuy sonal seen bopp. Te incha Allah bu Pape Makhtar demee keneen dina ñëw. Loolu moom bu ñu sonal seen bopp, te keneen kii ñëw mooy gën a doon pire, parce que sénégalais yi tey jamono ji dañoo fex ci ay nax. Sénégalais yi kenn mun leen nax, kenn mun leen xoxatal, kenn mun leen tiital, parce que xam nañu en fait. Te léegi dañu yore peuple bu mature, peuple boo xamante ni ay nit ñu mat li ñu doon ñoom ñoo ci nekk. Donc dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, di leen jaajëfal. Gis naa message yeeg appel yeeg yooyu. Parfois nag du ma répondre appel, te ñi may woo souvent du ma wuy seen appel. Lii kase la, du ma xam kan moo may woo. Parfois nit woo la nga décroché, mais balaa ngay naan allo sax waay daggal na. Et c'est pas intéressant ngay jël ay nit ñu lay woo di la saaga ak di lii ak lii. Tey sama téléphone amul, amatul, en fait amatuma lu mu tudd, amatul confidentialité, amatul benn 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 confidentialité. Mais bon, Yàlla baax na. Dañuy ñaan Yàlla mu dolli ñu sutura rek. Na Yàlla dolli sutura, te Yàlla xam naa ne dina dolli, dina def lu gën. Moom ci lu gën rek lay dox, dinañ defal lu gën si ñun, te njortu nañ ko bu baax a baax a baax. Mais ñooñ nag di saaga ki pas ñuy saaga sax, ñiy yónni saagakat yi, Loolu aussi sant Yàlla la, parce que bu ñu jéemee corruption bi, corruption bi doxul. Ñu dem ci réseau yi di fen, bu ñu fenee ba sonn noppi ni nañ xeesalkat la, pare ci ni góor jigéen la. Bon, xam naa dañuy xëy suba ni biiral na. Bon, góor jigéen sax du biiral, xam lu ñuy wax daa biir xëy na. Alors bu ñu paree ci yooyu, ci saaga nañuy mujj ak ay menaces. Peut-être nag bu ñu paree ci saaga ak menace, peut-être ñu exécuter seeni menaces, mais on sait jamais. Yàlla moom saxaay moom moom bakkan yëpp, moom moom jaam yëpp. Li ñu mën mooy bu ñu xëyee ni ko a'uuzu bil kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Yàlla, yow mi nga xamante ni yaay suñu yaay, yaa ñu moom, ñu ngi lay ñaan nga musal ñu ci lépp li nga sàkk. Loolu la ñu mën te loolu la ñuy def. Yàlla nag mi nga xamante ne moo sàkk bakkan doomu aadama, lim ko soob loolu rek moom moo ciy am. Donc ñun dañu gëm li ñuy def, dañu gëm li ñuy def. Du nit, du xaalis, du kenn. Te wallaahi boo leen xamoon ñan ñooy samay xarit, ñan laay fréquenté ci gouvernement Macky Sall, di ngeen ni non, nan la mënee ne, nan la mënee ne, nan ngay xaritoo waa ji, ngay continuer di toog ci plateau télé di attaquer wala di critiquer gestion président Macky Sall, alors que yow mënoon nga, parce que jege nga waa ji, mënoon nga ci profité am ci ay milliards. Te wallahi azim, billahi wal kitaabi, bu ma ko defoon am ci ay millions wala ay milliards, mais jamais je le ferai. Beneen parenthèse bu ndaw la nag mooy ci Sonko. Sonko dañ ma koy, ñi ngi koy tooñ sax, wax dëgg Yàlla. Sonko maa ngi ko gëj a numéro téléphone am, maa ngi ko gëj a am élection législative ya muy faloo député, parce que jamono jooju man dem si laa gënoon actif ci affaire lu mu tudd société civile. Ñi ngi bokkoon kuréel bu tuddoon Manko Wattu Sénégal. Ba Manko Wattu Sénégal boobu commencé éclater, moom si la ñëwee day dem ci élection législative. Ñi ngi daje woon Harmattan bis boobu, mu ni ma dam lay invité ci suñu coalition bi. Bis boobu si la ma joxee numéro 76 bi, ñu dajee fële lu mu tudd ñaari tali, je pense, ah non, pas ñaari tali, boulevard kii bi mooy siège u kii bi rek, siège u parti Cheikh Anta Diop bi. Ñoom ñu proposé ma pour me rejoindre seen coalition boobu ci jamonoy législative boobu. Finalement rejoindre ma ko. Jamono jooju laa gëj a yore numéro téléphone am. Jamono jooju laa gëj a yore numéro téléphone am. Mars bi passé mooy 2021 ba mu fay dem ci cadre sama yeneen liggéey, yeneen activité moom fa yóbbu woon. Te la preuve, demuma fa woon pour man kase, dafa am ku ma fa yóbbu woon ci cadre sama beneen liggéey. Mais bon, après nag nit ñi gis ay photo, xamuñu la moo ne ci ginnaaw, di wax, di wax, di wax, di wax. Mais bon, ñi ngi koy tooñ, wax dëgg Yàlla, man yoruma contact am, on se parle presque pas, mais du tere bu defee lu baax comme li muy nekk di wax nii, ñëpp ànd ci. Kat mooy nekk sénégalais nga nekk ci réew mi, dégg Sonko li muy wax ba noppi nga ne yow doo ci ànd? Nee nañu barki démb yow xaw ma Sénégal dafa nekk réew boo xamante ni dañoo ndóol, que yoratuñu dara. Mais comment se fait-il Sénégal bi nga xamante ni nekkuñu ci réew boo xamante ni dafa développé, yoruñu dara, ñu naka naan dañuy jël plus de 154 4 parce que 5 ans rek la am, dañ koy maye pour jëndi jiwaat yeneen 165 4 4? Non, Salima, Salima Grâce, je me justifierai jamais. Ami, du justification. Xam nga parfois dafay baax ñuy leeral, parce que aussi lu bëri ñu bëri xamuñu ko. Dañuy yaakaar que ni ñenn nit ñi dañu am yenn proximité yi. Non, non, je ne me justifierai jamais te du mës a doon justification. Damay expliquer juste parce que dañu nekk ñoo xamante ni dañuy manipuler, dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy wax lu dul dëgg. Mais il est bon quand même que ñun ñu leen di wax lan mooy dëgg, parce que bu nekkee benn version kese ngay bàyyi, bu ñu la waxee nga ni non, way bul waroo justifier parce que da nga war a focus ci la ngay def wala yooyu noonu. Non, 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 dañ leen di wax carrément li am ba noppi jàll ci leneen. Musuma toog di naan damay wax sama relation diw wala sama relation diw, mais dafay baax pour ñi nga xamante ni xamuñu ñu xamal leen. Ñeneen ñi nga xamante ne dañuy wax pour yàq ak pour manipuler, ñooñu sama yoon newul ci seen ay affaire. Donc ñooñu aw ma benn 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 compte bu mu leen rendre. Wallahi loolu moom na ngeen xam, loolu na seen xel dal. Te wax ni Sonko laa jege wala Sonko jegewu ma ko du tere.
Bu ma gisee lu mu def lu baax, ma taxaw kanamu sénégalais yëpp, mii sama page Facebook, mii fu may liggéey wala feneen ak feneen ak feneen, fu ma taxaw ni kii lii muy def nii de, gis naa ci sama bopp te yaakaar naa ni lii mooy li gën. Voilà, loolu moom na ci seen xel dal. Man moom saa waay, yaakaar naa ni ku may tere wax sama xalaat judduwul. Yàlla mënuñu sàkk def ñu li ñu doon, ñun ñu naan dañuy ragal wala dañuy am lu ñuy xool. Te chaque jour nga dajee nit mu sas la. Sas yooyu saa waay, ñun ay gor nañu, sas yooyu duñ ko mus a bàyyi. Donc nañ saaga, nañu envoyé seen ay saaga, mais nañu xam ni ko aussi ku ma envoyé saaga dinaa partager seen numéro téléphone. Le reste nag xaw ma li ci waay def sama yoon new ci, li ci waay deful aussi sama yoon new ci. Voilà, ku ma saaga daal dinaa partager seen numéro téléphone. Ku bañ ma partager seen numéro téléphone, bul ma envoyé saaga, bul ma saaga, bul ma sax contacter, parce que xaw ma la, xaw ma la, bul ma woo, doy woo ma dara. Bul ma woo, bul ma saaga, bul ma message. Boo ma messager saaga ma wala nga message wax ma lu ma neexul, dinaa jël seen numéro téléphone partagé ko. Loolu nag moom kenn du tax ba ma reculer ci. Voilà, cybercriminalité bi ñuy wax mi ngi ci réseaux sociaux yi, saaga yëpp ñu ngi koy gis. Tey jii la preuve, vidéo bii may def nii, ñoom ñu ngi toog di seetaan. Bu ma waxoon léegi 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 loo xamante ni ci Macky Sall la jëm, bu ma ko waxoon léegi laa la wax, balaa may yegg sama kër gële ñu gaare seen 4x4, parce que xam naa ne sorewuñu ma. Toppe yeeg yooyu yëpp man lijjantiwu ma ko. Parfois ngay woo nit sax, ngay woo say gel sax, ñu lay woo, ñu lay enregistré ba ngay dégg que ñu ngi lay enregistré. Mais seen problème la. Bu nekkee conversation, amuñu lu ñu def lu déglu ay conversation diggante ay voilà, ay faraki copain wa ki yooyu noonu. Saa waay, amul problème, nañ ko continuer di déglu. Mais du tere ñun li nga xamante ne mooy suñu objectif dinañ ko atteindre incha Allah. Te du leen lu dul képp ki nga xamante ne mooy jiite réew mi, mu jiite ko selon intérêt sénégalais yi, parce que sénégalais yi sonn nañu. Du ay conférence wala ay séminaire wala woo ay nit ñu toog ci benn table nga leen di naan lan mooy wàññi dund gu cher gi, alors que au même moment am nga ay institutions yoo xamante ne ñaar ci ñoom boo leen wàññi woon rek nga def économie 16 milliards, te defoo ko. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Ñu fa demoon aussi demu caaxaan nañ fa demoon ak demu tappale ku mu munti doon nag. Voilà, loolu vraiment loolu laa bëggoon wax. Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Nañu saaga, nañu wax, nañu wax, nañu wax, mooy loolu. S'il vous plaît, par madame, je suis pas. Lii fa mooy li ñu wax sànq rek, parce que en fait pulaar yi lu tax ñuy saaga, parce que dañ leen manipuler, dañ leen gëmloo que ni voilà, dañ leen gëmloo que ni lu mu tudd que dama aide Macky Sall parce que ay affaire de xeet la, ay affaire de waaso ki yooyu noonu. Dañ leen en fait ñooñu da nga leen di jàppee ay victimes rek. Ñii di saaga ñëpp duñu ay xale, duñu sama classe, ay paa la, ay magum jëmm ñoo xamante ne war nañu am 50 ans. Donc ñooñu xam nañu àdduna. Voilà, ñooñu tey jii bu nekkee dañuy doxalee neen, da ngay comprendre que dañ leen di manipuler. Mais ñoom li ñu waroon laaj ki leen di manipuler wala ki leen jox numéro téléphone, dañ ko waroon laaj ni nga yow est-ce que saaga nga ba pare, est-ce que yow jël nga numéro téléphone am woo ko saaga ko, wala est-ce que yow dem nga buntu këram wala buntu Walfadjri. Man moom Sénégal wax naa chaque jour moo ko maa fi gën a neex a noq, ndax booy wut kuy guddee tëdd ba jàkkaarloo man taxawal maa ngi nii, fu ne laay dem nag, te fu may dem man kese ya fay dem. Walfadjri sama oto fële laa koy sànni. Chaque jour ma dégg nit di ma naan way li ngay def seen oto yi wóorul ak xaw ma lan ak lan, gars yi dinañu yàq seen oto, dinañ saboté. Saay man maa amul, en fait dama dul ragal. Boo bëggee dégg-dëgg ay affaire de daañ saboté sa oto, daañ def lii wala daañ def lee, man du ma dox ba calculer leen, du ma dox ba calculer leen. Damay dox nekk samay vibes, lijjantiwuma sax ay affaires yooyu. Bu ma defee liggéey ba pare, pare naa ci, du ma ci sax revenir. Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax voilà ba temps yi incha Allah. Te j'espère que bu may ñëwaat di def live dina doon loo xamante ni ci sujet yu gën a intéressé sénégalais yi la, mais pas que ci ay sujets yoo xamante ni waroon nañ ko mën a dépasser. Di nuyu naafeq yi nga xamante ni aussi ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, tuddee seen bopp ay intellectuel wala jàppee seen bopp ay intellectuel. Lu Pape Makhtar wax ñu taxaw ni dañ koy commenter, dañ koy saaga, waaye bu nekkee Pape Makhtar wala dañ koy jox ay leçons, waaye bu nekkee Pape Makhtar moom mooy victime mu saaga ak menace ak insulte, ñoom ñu mel ni yëguñu gisuñu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu nekkee Pape Makhtar leen di déranger, nañu jël seen mal en patience, parce que wax dëgg Yàlla Compté wu ma bàyyi tey te incha Allah Yàlla rek moo xam, mais dinañ continuer bu baax a baax yeggali ci liggéey bi. Jaa ngeen jëf. Mais tamit gars yi, ngeen di abonné ci Opinion Libre TV, parce que bu ñu jëlee suñu alal aussi, néew na bëri na, def ko ci li nga xamante ni mooy ci Opinion Libre TV, parce que dañu bëgg effectivement alternative, mooy presse boo xamante ni dafay doon lu crédible, ay nit ñoo xamante ni dañuy liggéey, jël intérêt askan bi teg ko te bañ a teg ay intérêt particulier wala partisan. Loolu kese moom moo ñu tax a jug, du ci xaalis, du ci lenn, parce que bon, jarul sax ñuy tudd caméra yi ngay jënd ñaata million lay jar. Parfois nga dégg nit ki ni non, kii ay abonné lay wut parce que dafay wut xaalis, mais doo dépenser plus de presque 10 millions pour ay matériel ak yooyu. Presque 10 millions, ah, États-Unis la doon jóge. Am na matériel yoo xamante ni damay woote benn copain boo xamante ni Jano Sasso, di ko nuyu bu baax a baax. Ci émission yi nañu xamante, dama koy yónnee sama xaalis, mu jëndal ma foofu matériel. Parfois moom mooy fay sax taxi bi, mais aussi moom mooy fayaale aussi GP bi. Di ay nit ñoo xamante ni man mënuma leen fay. Imaginez koo xamante ni mi ngi nekk États-Unis di liggéey, nga soxla benn matériel, envoyé ko photo ni ko: "Grand, lii laa soxla." Mun la d'accord, jóge fu muy liggéeyee, dem jëli train lay jël, xam nga métro, dem ba fi nga xamante ne mooy fa la affaire bi di jaay, mu envoyé ma ni ma lii la, ma envoyé ko. Parfois mu manqué, mu jël xaalisam dugal ko ci, ba noppi jël xaalisam fayal li nga xamante ne mooy GP bi. Ba noppi moom moo lay woo di insister pour xool nagam yow jot nga sa matériel. Donc kooku lan nañu mën ci moom lu dul ñaanal ko? Te loolu ay millions mënu ko jënd. Kooku tey jii am na ñoo xamante ni ñi ngi yor ay millions, mënuñu ko déplacer loo 2 mètres. Voilà, donc vraiment dañ leen di sant. Te du kooku kese, bëri na ci ñoo xamante ni tey maa ngi doon def aussi fan yële passé, doon def benn publication par rapport ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Khalil Diop. Xaw ma fenn, Facebook ñëw jox ma page YouTube am boo xamante ni amoon na près de 70 000 abonnés. Ni ma loolu tey mënuñu lu dul di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla. Voilà, loolu tey jii moom mooy suñu sac, mooy suñu fierté, te mooy suñu ay milliards. Foo tourné nga gis nit koo xamante ni defoo ko. Bon, en fait man jàpp naa ni defuma li tax mu wàcc otoom wala mu droité otoom, ñëw taxaw jox la loxo ni la yaa tax ma droité ne. Loolu wax dëgg Yàlla ay millions mënu koo fay. Te wallaahi bu ma toogee ci plateau di wax, ñooñu ñëpp duma leen xalaat, sama conscience lay xalaat. Mooy lii ñu may laaj, nëgam man nii ma ko jàppee mooy li ma jàpp exactement, wala dafa am loo xamante ne dafa ne ci ginnaaw. Bu ma ko waxee, est-ce que dina neex diw wala yooyu, mosuma ko calculer. Liñ ma laaj damay wax li nga xamante ni mooy sama spontané. Moo tax bu may wax sax parfois day bar, parce que dafa spontané. Donc voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen remercier aussi ci taxawaay bi. Gis naa voilà seen soutien, gis naa lépp. Yàlla moom moo am sutura, yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla moo am teraanga aussi, yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla aussi moo ñuy mooy sàmm doomu aadama, yàlla nañu Yàlla sàmm. Dañ koy faral di wax: wallahu yaxsimuka mina naas. Yàlla moom moo ñuy mën a sàmm ci doomu aadama, yàlla nañu sàmm ci doomu aadama, mais aussi yàlla nañu sàmm ci lépp li nga xamante ni moom moo ko créé. Mi a'uuzu bil kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Jaa ngeen jëf. Chaîne bi grand mi ngi tudd Opinion Libre TV. Dinaa partager waat lien bi léegi ci kanam incha Allah. Acca, I'm out.